Waaw mbokk yi, yéen ñi ànd ak Nihma Ndigal TV, seen bi nga xamante ni yaatal yoon Maam Cheikh Ibrahima Fall Mouridine. Tey jii jeudi 14 avril 2022, di 12 fan ci weeru koor gi, ngeen am Nihma Ndigal TV, jàkkaarloo Serigne Dame Fall Nihma Ndigal Ibnu Serigne Cheikh Ndigal Fall naar yaa asu kañ moom ngeen jàkkaarloo noonu. Ginnaaw bu nu ànd ak mbokk taalibe yi dem yóbbu ndog yi fële ca Daaru Xudoos kër Serigne Moustapha Ndiagne, del siwaat fii ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall. Serigne Dame Fall nag ñu ko daan baaxoo doon amal fële ca Daaru Xudoos, bu fa eggee mbokk taalibe bi ziar di saafante ñoom, ñu ko amee fii ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall. Ginnaaw bu dellu see ngeen ànd ak Nihma Ndigal TV, 14 avril 2022, 12 fan ci weeru koor gi. Di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool tànn kër ak Serigne Amdi.